A changé, lépp changé, lépp changé. Kon nag jamono buy changé bu nit
C'est pas possible.
Ànd di changer ak moom, mais àdduna na ko Yàlla tabaxe woon, mu ngi fi ba tey deñul, mu ngi fi ba tey deñul. Dafa metti, loo wax des na, loo wax rek am na lu des. Yal nañu Yàlla dolli sutura, yal nañu Yàlla dolli sutura. Des fois xol day jeex ba wax ji sax day gudd, mais yal nañu Yàlla dolli sutura, yal nañu Yàlla dolli sutura, bañ ñu bàyyeeg sunu bopp. Yéen it seen combat bi, Yàlla suturaal leen ci, sàmmal leen boppam, ndax defu leen ko pour une seule personne, defu leen ko pour une seule personne. Yéen a ngi koy def pour yéen, pour yow, sa njaboot, tey pour man sama njaboot, pour génération future. Kon yal nañu Yàlla jàppale, yal nañu Yàlla jàppale. Kiy jëmbat garab di ko arrosé, mu ngi jëmbat, mais xamul li muy jëmbat dina fekkeem du fekkee. Doomu aadama ñaan rek la am, te ki ñuy ñaan mooy Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Yal nañu Yàlla dolli sutura, Yàlla bañ ñoo bàyyeeg sunu bopp, sangu ñu mi naani sutura, làq ñu fa yàq yeggul. Yéen it Yàlla làq leen fa yàq yeggul. Yàlla bu kenn man ci yéen dara. Yéen xamu leen sax combat bi ngeen porté. Y a de ces mamans yoo xam ne buñ ko déggee, billahi wallahi, fierté bi ñuy am. Te dama leen di wax de, vous avez beaucoup changé, billahi, vous avez changé beaucoup de choses. Mënu leen ko xam nag, parce que boo leen di wax nii rek da ngeen di yaakaar. Billahi, soyez fiers de vous. Ma ne sama doom, soyez fiers de vous. Vous avez beaucoup changé. Yéen a ngi liggéey liggéey boo xam ne, yéen a ngi liggéey liggéey boo xam ne, ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Xëj na.
Waaw, kala woote, kala woote, kala woote. Duñ bàyyi de, duñ bàyyi de. Même nga wax sax duñ la faale. Ah, sama yaay jàngook. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam, yaay boy.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam, yaay boy.
Waa, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla ak muñ. Waaye
Alhamdulilah, alhamdulilah, sant Yàlla, sant Yàlla.
Allahumma amin.
Man nga laaj léegi ndax nga teg kii bi, sama audio bi, ma ne la amul benn problème.
Moom laa doon jàllale nii.
Man direct sax daf ma doon gënal.
Yaa ngi ci biir direct bi nag.
Maa ngi ci direct bi.
Waaw, yaa ngi ci biir.
Asalaamaaleykum.
Gaa yi, ñëw leen partager, sunu yaay yi ñooy wax, dégg nañ ñu. Ay waay, Mawlaana rabbi sama waat, Mawlaana, jërëjëf, jërëjëf Yàlla.
Asalaamualeykum.
Waaleykum asalaam.
Mbokku Sénégal, asalaamualeykum mbokku àdduna.
Macha Allah.
Ak fu nit mën a nekk ci kaw suuf si di sénégalais.
Waaleykum asalaam.
Ndax tey lii ngeen di def nii, ñun ñii ngeen koy defal, ñun seen yaay yi. Ñun am nañ lu ñu metti trop, parce que ñun des fois dañuy toog di xalaat ndax ñun dañu faillir suñu mission, waaw wala déet. Mu naqari ñu trop, mu naqari ñu trop, ndax booy saafonteeg nit ñi, di dugganteeg nit ñi, di xool xale yu góor yi ñuy toog di waxtaan ak yow, ñu nekk say moroomu doom, ñii say doom mag leen, ñii ñu mag say doom, nekk ci ay difficulté, dalay naqari. Amul jullit bi, amul chrétien bi, amul athée bi. Nit boo waree faj fajoo dafay metti. Ni mu lay naqaree noonu lay naqaree sa waajur. Ñun nag sonn nañu, ndax bu sa njaboot sonnee rek, yow sonn nga. Mbaam gàtt na, mais ci jur gi la bokk. Buñ leen jurul ci ween, ñun ñoo leen jur, ndax seeni yaay lañu. Kon combat bi ngi
Alku rek daa gis nga mbiru góor jigéen bi. Lu ma si ragal mooy Yàlla dafay préparer alak Sénégal. Léegi nag Yàlla bala muy alak dëkk, il faut que mu feeñal waa dëkk ba seen naa fekk gi, pour ëllëg du ñu am lu ñu layoog Yàlla, parce que Yàlla du la def loo xam ne du la indil seede. Naziran wa bashiran la Yàlla wax. Damay avertir, mais aussi damay indi xéewal. Soit da ngeen di topp sama ndigal, soo leen ko toppul ma mbuggal leen. Parce que Sénégal, dama yaakaar ne foofu leen yéeg, fu ñu Yàlla waaj di waaj a mbugal ma, dama yaakaar ne foofu la Sénégal yéeg. Yàlla nag, pour mu mbugal ñu, il faut mu won yéen ñi ak seen sëñ si ngeen yaakaar ay naafeq ngeen, parce que maa ngi nii, am na loo xam ne moom laa gën a bañ ci àdduna, moom mooy góor jigéen. Yonent yëpp di koy daw ba nga xam ne même malaaka wàcc na ci àdduna, avertir yonent, génne yonent dëkk ba bala muy alak dëkk ba. Yéen nag seen sëriñ sànq si ne mukk ci suuf, mel ni ay buur, au lieu ñu génn wax, mais ñi ñuy yónni ay nit di leen di waxal. Ah, loolu fan la am ci àdduna? Li nga xam ne moo ëpp importance ci àdduna moom mooy mbiru lii nii. Au lieu que yow nga génn am la parole wo yow wo, mais génne leen mbir yi. Mbir yi amul làqatu naa fekk kenn du ko nëbbal ay mbiram, danga koy feeñal si mbir bi. Waaw, su fekkee ne Macky Sall foofu la leen jàppee, yéen wane leen ko. Soo leen ko wanee, ñoom na ñu mën a noppale ko si Macky Sall.
Génn rek mbaa ma wax lépp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Takk leen seen digg li, ngeen ñoo ngeen jëlaat seen ñoori. Jigéen nu mu mel, góor moo ko ko melloo. Takk leen seen digg li, ngeen jëlaat seen ñoori, ngeen takk ko ba mu dëgër, ngeen dem jàmmarloog Macky Sall. Góor na ni yéen. Dëgg la, dina metti de, parce que ñuy dee ñu ñoo leen jur, te jigéen lu laal doomam rek butitam bi metti na. Yërëm leen ñu, yërëm leen ñu, yéen góor ñi. Def leen le tout, ngeen teg seen bakkan ngir xeexal seen réew, ngir xeexal seen yaay, ngir xeexal seeni doom. Sénégalais mën na wax mais du jëf. Bàyyi leen foyi, bàyyi leen foyi, ngeen takku ba dëgër. Ñu ñoo ngi ci seen ginnaaw. Góor nu ma amee baat Sénégal, jigéen bu ko amee woon noonu waxatuñ ko. Mais yéenay jiitu, yéen na Yàlla jiital, faaw ngeen jiitu.
Gàcce la de.
Yéen na Yàlla jiital, faaw ngeen jiitu. Bu leen daw seen responsabilité.
Lii gàcce la de.
Góor ñépp laa wax, ba ci sama baay bi ma jur man.
Lii gàcce la de.
Jóg leen, jóg jot na, on est marre. Dañoo sonn, góor jigéen baa ñuy rey. Jigéen ñi moom waxaaletuma leen. Est-ce que lesbienne bi sax jigéen ñu yore nii, est-ce que ñàkk jëkkër, est-ce que waralu ko? Parce que góor ñi bu ñuy kattan ci seen biir, jigéen ñi nu ñuy def? Góor yépp daw nañ responsabilité. Balaa may gën a dee ñuy naan duma takk cas social. Cas social kese nga mën a takk mu respecté la. Ku la àpp xaalis boo ko takkee du la faale, dina la saaga saaga sa ndey te doo ci mën tus, parce que bëggulu yomb moom moo tax. Góor Sénégal yu ci ba dañoo bëggulu yomb, nangu ñu liggéey. Nañu jóg takku, nañu jóg takku, nañu jóg takku defar suñu réew. Wasalaam.
Gars yi, bye bye.
Bye.
Bye, merci beaucoup. Gàcce gi ma am tey musuma ko am ba ma juddoo ba tey. Gàcce gi musuma ko am. Du ma fi dugal góor de. Góor du fi dugg de. Góor du fi dugg, dama sonn ci toogaay bi. Góor jigéen ñi laay jël. Góor ku bañ gàcce bul fi dugg. Dégg nga li ñu xas yépp. Jël leen, buti leen paaka, jënd naa sama bos. Wala fi jàttoo kaa leen dem dugg ci ruq dagg suñu yos yi te toog. Eh, Noir Defet ñëw na. Noir Defet ñëw na. Xanaa tey dina gore nag dugg moroma ma dugg de. Xale bu ndaw sët la. Noir Defet li lay war a suul yi duggal ab sa dugure dugg leen. Booy naar garmi kaay leen te bàyyi emeeg yeeg xaqataay gi. Yéen tamit ñun ni ñu ñàkkee jom noonu ngeen ñàkkee jom. Ñi am jom rek mooy ñiy dugg. Góor, góor bu fi dugg ma génne la. Góor bu fi dugg ma génne la. Lu leer laa wax nag. Ku changé voix dinaa la jàpp. Allo.
Oui, allo, salaamaaleykum.
Une minute. Góor une minute, jigéen 5 minutes.
Salaamaaleykum. Li ma ci xëy na kàddu yi ma ciy yëkkati bariwul rek. Benn patriote la boo xam ne da leen di faral di teewlu jamono ju nekk. Di teewlu tamit Akhenaton, vraiment mi ngi liggéey.
Muut a génn. Ah, waaye da nga xool gone gi dëgër na bopp, tax na ba yaay ji mënta wax rek. Gis nga jigéen laay jël de. Eh, wal sa geen, wal sa geen ñëw na. Wal sa geen, wal sa geen, ñu ngi lay ziar.
Waaw.
Wal sa geen, ñu ngi lay ziar.
Waaw, salaamaaleykum Jiji, ziar naa leen de.
Waaleykum salaam.
Jaajëf waay, jaajëf waay.
Waaw Lamine, man de damaa waaru.
Waaw, lu la waar?
Lamine, li fiy génn bari na de. Ay kilifa, ay ministre yoo xam ne dañuy takk jabaru Mbàkke Mbàkke di ko laaj pour dóor ko ci ginnaaw.
Ah, man daal jommi na, mu ngi noonu. Ba pare sëriñ si seen portable yi ay film porno moo ci ne. Man daal jommi na.
Yow xanaa da ngaa fàtte Sene Prono, da nga koo fàtte. Sene Prono, boo bëggee gis koy Mbàkke Mbàkke kay, da ngay dem Sene Prono. Ñun ñëpp ci la ñu gis koy. Gisoo fi sëtu Lat Joor boo xam ni ma nga Sene Prono. Gisoo fi ñi nga xamante ni dañ leen wax ni leen yéen seen maam yi ay dangi na leen jur, ñëpp doo leen gis foofu noonu. Ñi nga fay gis mooy yor xaalis Sénégal. Xam nga ni baadoola bi nga xamante ni yorul xaalis talu ta dem ay Sene Prono. Ku yorut lu mu demee foofu talu ko. Loolu kese la. Lii nag ñi leen ko may ay dof, ay jaam yu doomi xaram yu bon yi ñoo leen ko may. Jaam yi tax ñun ñëpp ñu sànku ñoom la. Ndax ñoom ñoo mënoon tax tey Sénégal yëpp mën a nappaaje. Waaye jaam yi nee nañu ñoom duñu nappaaje. Ñoom nañu toog seen sëriñ di nappaaje, mais ñoom duñu nappaaje, ñun duñu nappaaje. Loolu kese la. Waaw, am.
Fee may bëggoone la boo biiral doomu jàmbur bi.
Laa ilaha illallah.
Waa, continuer ak sister bi.
Jërëjëf Père Mangone, yaa tegal Père Mangone, yaay doome xaj, yaa judd ci gëléem namp ci mbaam. Waa Père Mangone, man ni ma meloon ci Père Mangone yow. Laa ilaha illallah. Yow ëppal nga kan, yow da ngay làq di coxotaan. Père Mangone, da ngay làqatu di coxotaan. Yow Père Mangone, li nga fi wax ci wàllu piqûre yëpp, ndekete li nga doon ragal piqûre yëpp da nga amoon cartouche boo dese. Kon moom nga sànni nii, na fi yem de. Waaye yow bu mag yi biiral foo ko lay jëm? Waa réew mi moom fu ñu jëm? Waa lii moom kaka mës a gis? Waa lii boo kaa wax dangaa jaaxaan wala dangaa juutu fan wala ngay tëyëx di ko wax. Waa lii fu ñu koy waxee? Père Mangone kii kenn doomeram Mangone la, doo ko doonatul Père Mangone. Waaye yow Père yaa ma def nii. Père Mangone, yow ñuy xeex ngóor jigéen, ñuy xeex monteef, yow nga laqatu ca ginnaaw, ndekete doom raam ci saay boo génnee ak say lunette ak barki Sëriñ Tuuba, barki Sëriñ Fàllu, tudd fi ay sëriñ, ndekete boo làqoo yaa ngay coqataan rek, yore sa riiti gi rek. Waa fu riiti gi tege? Père Mangone, yow sa riiti gi ndeke màggetul ba léegi. Waa di lii laay wax ci paay Sénégal yi. Lii moo tax ñu toog ci kaw ndoddu xale yi de. Gën a bëgg bajo nag, gën di màgget di gën a bëgg bajo, gën di màgget di gën a bëgg xaalis, gën di màgget di gën a bëgg cus. Père Mangone, yaa def lii. Yow de génnal nga ne ma yàlla, yàlla bu mu doon yow de. Yoo, ay waay, waa ci, waa man fu ma jëm? Fu ma jëm? Man dama moo gën a gaaw xeesal diwlin, roccee ko ba set wicc di wan. Yow nga laqatu ca ginnaaw, ndekete doom raam ci saay boo génnee ak say lunette ak barki Sëriñ Tuuba, barki Sëriñ Fàllu, tudd fi ay sëriñ, ndekete boo làqoo yaa ngay coqataan rek, yore sa riiti gi rek. Waa fu riiti gi tege? Père Mangone, yow sa riiti gi ndeke màggetul ba léegi. Waa di lii laay wax ci paay Sénégal yi. Lii moo tax ñu toog ci kaw ndoddu xale yi de. Gën a bëgg bajo nag, gën di màgget di gën a bëgg bajo, gën di màgget di gën a bëgg xaalis, gën di màgget di gën a bëgg cus. Père Mangone, yaa def lii. Yow de génnal nga ne ma yàlla, yàlla bu mu doon yow de. Yoo, ay waay, waa ci, waa man fu ma jëm? Fu ma jëm? Man damay sóobu ci diwlin, moo gën a gaaw xeesal diwlin, roccee ko ba set wicc di wan nag wuti benn kii, jël benn kii ñu tegal benn weñ ñu tegal xaa xaa xeex war naay er. Waaw, mais da ngay xool lii, da ngay xool lii, da ngay xool lii rek. Xeesal da laay def, du ma fi nekk sax di diw ay produit muy jël ay jour. Soobu ci diwlin rek. Loolu fi jaatoo appel ambulance 18, appelel olof yi, appelel, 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 appelel 18, nañ ma jël si yóbbu ma réanimation, xaw ma fan lañ ma yóbbooti. Waaw, mais de Père Mangone, Père Mangone